Aoudu billahi min alcheytan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Ñu dellu siwaat ak yéen ci sunu émission bi wala sunu taxawaay bi ñuy amal saa su nekk ci taqdisul ashxaas fi fikri suufi. Docteur Mouhammad Ahmed Lo taalif ko ngir ŋàññi tasawuf ak wane ne du yoon wu baax. Mu jaral ko lu nekk nag, jaral na ko wax loo xam ne amut ci biir téere bi, jaral na ko ŋàññi ay nit ñu baax ñu mu leer ne ñu baax lañu, jaral na ko falsifier ay waxi jàmbur, jaral na ko dagg ay wax ak di ca jëfandiku nu mu ko neexee ci texte jàmbur yi. Loolu lépp ngir bëgg laa won ne tasawuf du lu baax. Loolu nag saa su nekk ci lañuy nekk di wone, donte nag topp ñu téere bi xarfan xarfan comme ni ko Omar Mbaye di firee, ndax ñun gëmuñu téere bi. Ñun téere bi itam du majalis, du téere majalis bu ñu war a tëral ba baat bu nekk ñu war ko firi. Téeméeri sos moom su fekkee dafa am ci benn téere, dana doy rek nga wone ñaar wala nga wone ñett ca sos ya bañ xam ne lii téere la boo xam ne nii la doxe. Su ko defee noonu la ñuy def, waaye ñun dafa mel ne liñ génneegun ci mbir yi dafa doy, te lépp ci juz bu njëkk bi kese lañ nekk ñun bañ tàmbali ba tey. Jukki bu njëkk bi képp lañ laal, ñaareel bi kenn waxagu ca dara. Kon ngeen xam ne téere bi garaaw na. Incha allah tey dana ñëw àggale ak yéen ci li nga xam ne moom lañ doon wax ci tarixa yi. Waxoon nañ leen ne moom dafa tëral téere bi ne tarixa yi dañoo indi ay mbir yu bees, ay diine, daanaka ay diine yu bees. Diine yu bees yooyu nag mi ngi ko tënk ci ñetti partie, ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy force da ngaa war a jaayante ci benn tariqa, te loolu noonu amul, loolu mu wax noonu. Ñaareel ba mooy force da ngaa war a yem ci beneen tariqa, waroo du waroo boole ay tariqa, waroo nekk fii nekk fee, waroo force benn tariqa nga yem. Ñetteel ba mu ne force da ngaa war a dog sa relation yi dox sa diggante yow mi nekk ci tariqa bi ak ña nekk ca beneen tariqa ba, maanaam amuleen benn relation boo leen war a séq. Yooyu mooy ñetti parties yi nga xam ne ci la tënk buntum boobu. Fa la ñuy ñëw nag ngir àggale fi ñu yemoon insha allahu taala. Xam naa nag waxtaan bi ñu waroon def wala taxaw seetlu bi ñu waroon def ci li nga xam ne moom la Omar Mbaye góorgóorlu indi, xam naa ne du mën a nekk. Def na 37 minutes yoo xam ne daanaka 37 minutes yépp amul benn fayda, ndax fekkoon na ñun ñu wax ko ba pare, ñun ñu wax foofu ba pare, c'est-à-dire dañ ko jiitu. Léegi nag su ko defee daanaka comme moom du yokk dara ci téere bi, dafay wax li ñu waxoon rek, maanaam ko jarul répété waat li ñu tontu woon, ñu tontuwaat ko. Maanaam li ñu waxoon ci li mu wax ne xulul ak ittihaad ak wahdatu wujud day yóbbee ci ŋàññi kii yi, ma ne téere bi indiwu ci lu bees, ndax dafa dem mu sukkandiku ci ñi bindoon di ŋàññi tasawuf te gën caa tar juróomi nit ñi la wala ñeenti nit ñi. Abdurahman al Wakil moo bind haadihi hiya suufiya, téere bu ñànga ñàng, bu ñaawa ñaaw, téere bu reewande. Ñaareelu nit ka mooy Abdurahman Abdul Xaaliq moo bind al fikr as suufi, téere maanaam yi ñii ma wax ñëpp dañoo ëppal ci ni ñuy bindee. Loolu Albani wax na ko. Ñii ñooy ñaar ñii ñëpp ñi ngi bokk ci ansaaru sunna bu Égypte. Kuréel la ko comme ibaadu yeeg yii rek, comme al istiqaama ak yeneen am ansaaru sunna boo xam ne ñoom Égypte lañ nekk, ñaar ñii foofa lañ bokk.
Ñi dàqa taamim ak généraliser wax ci mutasawifa ci lañ bokk. Maanaam ñoom bu ñuy ñëw dañuy ñëw rek dégager ñëpp, maanaam mutasawifa ñëpp ay yéeféer lañ, wala mutasawifa ñëpp nangam, wala mutasawifa ñëpp ñoom noonu la ñu bindee. Wala Aboubacar Aljazairi muy kenn koo xam ne nee na alfanaa an wujudi siwa, kooku benn cosaan la ci cosaane ci usulu mutasawifa yi, te loolu du dëgg. Maanaam alfanaa an wujudi siwa amul ci tasawuf. Loolu même Madaariju Saalikiin dafa dàq loolu. Bu Ibnul Qayyim gaaraloon nañ ko ca waxtaan wala weesu, fi mu doon waxee ci manzilatul fanaa, mu wax yi nga xam ne nit Yàlla yi danañ ko wax yépp, chara wax waaja daan ne nag alfanaa an wujudi siwa nag bokkut ak li gaa yi doon wax, bokkut ak alfanaa an wujudi siwa, nga xam ne loolu malaaxida yi ñoom ñoo koy gëm. Waaw, ñoom ñoo koy gëm, ndax ñoom comme gëmuñ ne Yàlla am na, dañuy boole lépp mu nekk fikra uluhiya, mu nekk maanaam du caagee ne jëmm juy taxaw la, waaye lépp ngay boole. Bu nekkee maanaam man sax ci man mi taxaw nii ci Yàlla laay bokk, keneen bokk ci Yàlla, keneen bokk ci Yàlla, keneen bokk ci Yàlla, nga xam ne Yàlla du lu am, du lu exister, lépp ngay boole mu jox la Yàlla, mais mënoo jël Yàlla teg ko ne, jël mi def teg ko ne. Kon ku ñu war a jaamu amut. Loolu ñi gëmul dara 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 ñoom ñooy gëm loolu. Ibnul Qayyim leeral na ci lu bari ci Madaariju Saalikin boobu. Ahmed loolu toppul Ibnul Qayyim, toppul Ibnu Taymiya foofu, mi ngi topp ñii Abdurahman al Wakil, Abdurahman Abdul Xaaliq ak màggatam mi Cheikhul Jazairi Aboubacar, ak Mahmoud Abdurrauf Al Qasim moo bind al Kashfu an xaqiqati suufiya, moo wax ne mutasawifa yëpp fañ tàmbalee ba fiñ jeexee ñëpp a gëm wahdatu wujud. Ñenn nga ciy génne mooy ñiy doog a dugg, ñi xamagul dara, ñeneen ñëpp dañ koo gëm te dafa ànd ak moom. Ahmed Lo dafa ànd ak moom. Walladi uqarriruhu gi mu wax amul benn fayda, waaw, ndax la gaa yi waxoon la waxaat. Lii Omar Mbaye tuddee shaxsiyatul baaxis ci téere bi moo amul fayda, ndax bi mu ñëwee daf ne li muy saxal mooy mutasawif boo gis su fekkee ne nangul nañ ko ak tasawufam te mu am lu mu bind, da nga gis ne moom benn lay doon ci ñooñu, xulul wala ittihaad wala wahdatu wujud, du ko génn, maanaam amul mutasawif bu ci mucc. Yaakaaroon naa nag moom bu ñëwee danañ ci indil ay namazij, ndax lii istiqraa la ak tatabbu. Nee na joxe woon naa fi ay nit pour ñu wax ma ñooñu fan lañu bokk. Maanaam kenn mënta wax ne Junayd moom laysa min ahlil fatxi wala min ahlil irfan, xululi la wala ittihaadi la wala wahdatu wujud. Classement bi war naa taxaw léegi. Junayd xululi la wala ittihaadi wala wahdatu wujud. Laajoon naa fi ne boroom alluma Abu Nasr as-Sarraj at-Tuusi am na lu mu bind, moom am na fikr mu dawwan, moom fan la bokk, xululi wala ittihaadi wala wahdatu wujud, ndax daf ne laysa hunaka suufi, maam amul benn mutasawif te fekkul ne lii am na ci moom. Xanaa kooku boo laajee juróomi nit ñooñu génn ci àtte bii muy wax, kon lii mu wax nii amut. Soo ne amul benn jullit wala amul benn sénégalais bu nangam ak nangam, suñ la indee juróomi sénégalais yu wuuteeg li nga wax dangay fen. Loolu moom ñëpp su fekkee dama dàq, su fekkee dama ne bari na mutasawif yu bari nangam, déet, loolu amul problème. Waaye su ma ne amul benn mutasawif boo xam ne nangul nañ ko ak tasawufam te mu am lu mu bind, te la mu bind noona doo ca gis xulul wala ittihaad wala wahdatu wujud, nga ne lii may wax nag dama ko topp, ñu indi la juróomi nit ñoo xam ne dafa dajji li nga wax. Su boobaa yow ci sa bopp balaa ñu lay wax ne man yow waxoo dëgg, yow yaa war a wax ne man waxatuma dëgg, mu jeex. Laajoon naa ne Abdul Karim al Qushayri mi bind al Risala al Qushayriya moom fan la bokk ci gaa yi, xululi la wala ittihaadi wala wahdatu wujud. Laajoon naa ne alkalabazi mi nga bind, mi nga xam ne moo bind at taaruf li madhabi ahli tasawuf, Fan la bokk ci gaa yi? Xuluuli la wala ittihaadi la wala waxdatul wujud? Laajoon naa qawaidu tasawuf, ki ko bind di Abul Abbas Ahmad Zarruq, moom am na lu mu bind te du loolu kese, bind na yu bari. Xuluuli la wala ittihaadi la wala waxdatul wujud? Mën naa laaj ñu baree bari, mën naa laaj di dem rek, waaye ñii ma indi nii, su fekkee ne mënuñoo indi ne ñii am na fu ñu bokk, kon wax ji wérut. Foofu leer na. Beneen bi, lii wone ne borom téere bi xamul fu mu jëm, mooy day jàpp benn nit jox ko ñetti mbir yépp. Nit kooku mennum nit ki mooy nekk xulul yi, nekk ittihaad yi, nekk waxdat wujud ci même temps bi, ci même page bi mu nekk. Xam nga buñ daan wax xulul, ñi ngi ci misaale Xalaaj ak ku mel ne moom. Suñ daan wax ittihaad, ñi ngi ci misaale, waxuma ne lañ leen di misaale loola ñoo ko def wala dëgg la de, damay misaal ëhëm mi, maanaam mawdu bi ci boppam nan lañ ko classé. Buñ nee xulul, xel yépp ci Xalaaj la jëm, waaye buñ nee ittihaad, xel yépp jëmul ci Xalaaj, mi ngi jëm ci Ibnul Farid. Buñ nee waxdatul wujud, xel yépp jëmul ci Ibnu Farid, jëmul ci Xalaaj, mi ngi jëm ci Ibnu Arabi. Nii la masala mi classé. Kon ku nekk am na loo gëm, loo xam lu bokkut ak morom bi. Te moom wax na ci biir téere bi ne waa xulul ak ittihaad ak waxdatul wujud, ku nekk dafay weddi sa morom di ko takfiir. Kon mënuñoo boole kenn nit mën a boole ñett yëpp. Su fekkee ne dafa wax ci gannaaw ne xulul ak ittihaad ak waxdatul wujud am na ay furuq yu dox seen diggante, te ku nekk yaa ngi takfiir sa moroom, ndax da ngay wax ne sa moroom dafa am lu mu def. Maanaam waa xulul ñoom dañoo saxal ñaari jëmm, ittihaad saxal benn jëmm. Léegi ittihaad ak xulul ñoom ñaar d'accorduñ, mënuñoo ànd. Waxdatul wujud ñëw ñàkk a d'accord ak ñoom ñëpp, moo di ne dafa saxal ne lépp Yàlla la, comme niñ koy waxee ñoom. Ñetti gëm-gëm yi mënuñoo ànd, nit gëmandoo ñetti yëpp ci même temps mënta nekk. Loolu d'accord nañ ci, moom waxoon na ko ca bu njëkk ba ne dañuy takfiirante. Waaw, mu ne ñun nag ñu takfiir ñëpp ñun, loolu jàll nañ ko ca gannaaw. Waaw, dama ne su fekkee ne ñetti gëm-gëm yooyu ñoom ci ñi gëm ñetti gëm-gëm yooyu nee nañ gëm-gëm yooyu mënuñoo d'accord ñoom ñett, ku nekk da ngay weddi sa morom, ndax da nga naan sa morom kii dafa taxaw, dafa saxal ñaari nit te ñaar amu fi, kii dafa saxal, kii daal ne ittihaad la, kon aqida wahdatu wujud wala aqidatu xulul wérul ak yu mel noonu. Léegi nag nga mën a indi ñett benn nit boo xam ne moom ngay taqal ñett yëpp, da nga ko koy jox. Masalan kim njëkk a indi te mooy Cheikhu Tidiane radiyallahu taala anhu, bayit bi mu ko njëkk indil, bayit bi ci wahdatu wujud la nee na. Kon Cheikh dafa gëm wahdatu wujud nee na, waaye bayit bi ci moom ci boppam bi mu koy firi waxaale na ci loo xam ne xulul la. Kon Cheikh dafa gëm xulul, yaani Cheikh xululi la, it xululi la, waxdawi la, muy ñaar. Boo wàccee ci suuf beneen bayit bi mu ko doon firil falam yabqa illa allahu la shay'a wahdahu, kooku nee na ci maqaamu ittihaad la doon waxtaane. Kon Cheikh ittihaad yi la, xululi la, waxdawi la, ñetti gëm-gëm yépp la boole. Léegi ban la ci gëm? Léegi Cheikh ban la gëm ci gëm-gëm yi? Wala dañ naan Cheikh moom lépp la. Su fekkee ne Cheikh dafa boole gëmandoo yépp, moom seen wax ji ñu waxoon ca gannaaw yépp dara du ci dëgg. Te lim wax fii tamit dara du ci dëgg, c'est-à-dire Omar Mbaye mënu ko firi, dafa wax lu ko neex daal dem yoonam. Moo tax man falaa yemale fi mu doon firee wa ida safa laka min zamanika waxidun, man falaa yemale audio bi, àggale ma ko sax. Waaw, 37 minutes yoo xam ne dangaa tàmbali di wax di tararay dem jëmoo fenn, daanaka jarul yeggale. Fi mu wax man jàpp ma ne Ahmed Lo am na lu mu ci dégg, ndax lim fi wax man comprendre ma ci dara. Li mu bëgg a wax nii, lim firee bayitu Cheikh bi ne xulul la, bayit bi Cheikh di firi wa ida safa laka min zamanika waxidun fa huwa almuraadu wa ayna daaka alwaxidu wa ida la fàtte na fii aw waaw. Mu ne Cheikh ne bayit bi dafa am ñaari maanaa, déglu leen bu baax. Ñaari maanaa yi mu am, maanaa bu njëkk bi wa huwa shaahidu huna, baat bi Omar Mbaye firiwu ko.
Wa huwa shaahidu huna, maanaam mu njëkk mi mooy li ñu fi namm, moom lañ namm ci place bi fii ñuy waxee. Liñ ci namm mooy maanaa bii ñuy bëgg a wax, te maanaa bii ñuy bëgg a wax kat mooy wa ida safaalaka, mooy Yàlla ki nga xam ne moo sell ci sa jamono, nga xam ne li gaar li nga xam lépp gaarul Yàlla, moom gaarul Yàlla, li gaar ñi nga xam ñëpp loola gaarul Yàlla. Kon sa jamono ji ngay dund yow lenn rek moo fi am safaa u goo xam ne leneen amu ko. Kooku nag mooy almuraad, moom la wax huwal ilahul xaq, mais ci Yàlla la ñuy wax, waxuñ ci keneen. Wa huwal ilahul xaq, Yàlla jamono ji may dund man, jamono ji Yàlla moo fi am safaa u goo xam ne amul leneen lu ko am, ndax leneen loo gis am na lu mu nuróol, leneen loo gis am na fu mu nekk, leneen loo gis am na nu mu nekkee, leneen loo gis mënees na koo xalaat, mënees na koo xalaat ba daj ko, leneen loo gis mënees na koo misaal, leneen loo gis am na lu mu jokkool wala am na lu jokkoog moom. Yooyu yëpp nag gaarul Yàlla, loolu mooy safaauhu maxqul xayri wal xayriya. Al ilahul xaq la ñuy waxtaane, moom mooy shahid bi fii. Maanaam lim la bëgg a wax mooy Yàlla rek moom moo sell ci jamono jii ngay dund yow, kenn rek moo sellee noonu. Kooku nag xamal ne mooy sa mébét yow, fa huwal muraadu, waaye kooku nag dara du ko daj. Ayna zaaka al waxidu, yaani isharatan ila bu'dihi. Loolu wax na ko ci biir Jawaahir Maani, donte Ahmed Lo indiwu ko fii. Mu ne daf laa wax ne ayna zaaka al waxidu ngir junjal la ne Yàlla moom dafa nekk fu sori foo xam ne dara du ko daj. Laa ayna. Kon fii Omar Mbaye moom, waxuma Omar Mbaye sëriñam xamul ci li muy wax dara fii. Maanaam wala tisaala illa huwa fiihi, huwa gi damir ji fan lay dellu, fiihi damir ji fan lay dellu, minhu anhu lahu bihi. Lii moom ñoom waxuñu ci dara. Illa huwa moom kan Yàlla, fiihi fii maada, fiihi ci fan, bi minhu anhu lahu bihi. Loolu kenn firiwu ko, ñoom dañ ko bàyyi noonu. Léegi mu ne loolu waxdatu wujud la, waaye am na xulul. Kon ñaari kii yëpp mënees na ko askane la cheikh. Mu ñëw feneen na maqaamul ittihaad la, te loolu wérut, du dëgg. Baada wasfihi mu ne fa zakara maqaama littihaad bi qawlihi wa huwa muta déedéet abadan. Wa huwa gi amu ci. Wa huwa ji mu tàmbalee wax ji nii nga mel ne day wax lan mooy ittihaad. Déedéet, cheikh da doon wax al cheikhul waasil mooy kan. Al cheikhul waasil mu ne li dox ci diggante nit ki ay xijaab la. Mu tàmbali nag di lim di lim ba ñëw ci nag mutaalaatul xaqaa'iq bila xijaab wala xususiya. Léegi ittihaad nan la mën a nekk ci mutaalaatul xaqaa'iq? Mutaalaatul xaqaa'iq yow da ngay liir wala da ngay gendiku yi nga xam ne mooy mbir yi dëgg-dëgg, Yàlla di la ko won bi duuni xijaab. Dañuy fontu daal te li ñuy wax nii xamuñ ci dara. C'est-à-dire lii comme waxoon nañ ko nag, jarul ñu ciy dellu siwaat directement, dañuy ñëw ci kon li ma fàtte wax mooy wa shaahidu gii mu wax nii dara wéeru ci. Wa shaahidu gi ba mu jeex ne cheikh dafa laabiire taalibe bi ne ko mu takkook sëriñ bi, loolu amul ci xadi, amul ci fële al maana al awwal, amul baatu sëriñ amu ci ak taalibe. Wa huwa al muraadu huwa al ilahu al xaq lañ la wax ci kaw. Kiñ ci namm ci wax ji mooy Yàlla. Yàlla moo am safaawu, Yàlla moo amul ayna, amul kaw, amul kayfa, amul tawahum, amul rasm. Yàlla amul ittisaal, amul infisaal, amul nangam ak nangam ak nangam. Wax léegi Yàlla la ñuy waxal de, waxuñu sëriñ de ak taalibe.
Léegi nan la ca mën a déggee ne annahu nasaxa al murida bi an yalzama cheikha? Yi lii mu wax nii naan lii la cheikh bëgg a wax nii nangam nangam, waa cheikh waxul loolu di ci kaw, waxuñu Yàlla, Yàlla lañ doon wax, nga ñëw ci suuf naan taalibe ak sëriñ, loolu mooy wax la. Ñu dellu si kon ci waxtaan wi ñu sumboon ci suba te mu aju woon ci buntu boobu di maanaam jaayante gi nga xam ne wala li nga xam ne tariqa yi dañ koo indi ci mbir yi te mu tënk ko ci ay sharia yu bees, yoonal yu bees, te mu tënk ko ci ñetti point. Moom mooy wujubul mubayaati ala tariqatin min turuq. Faaw nit ki dafay force, dafay war a jaayante ak kenn ak benn tariqa ci tariqa yi, faaw nga bokk ci tariqa. Te loolu leeraloon nañ ne loolu du wax ju wér, du waxi dara, waaw, ndax ku mu neex mën ngaa nekk mutasawif te doo jàpp benn tariqa kenn, waaw. Jàpp ab tariqa nag bokkut ak jàpp ab sëriñ. Nit mën naa am sëriñ te amul tariqa, mën naa am sëriñ te sëriñ ba mu jokk sëriñ bi ci boppam jokkuwul ci benn tariqa. Léegi wala boog lan la jublu ci tariqa? Képp ku ñuy topp rek. Su fekkee képp ku ñuy topp mooy tariqa, xalaas, kon munta ñàkk, ndax nit ku nekk am na ku nekk sëriñam koo xam ne kooka lay roy. Waaye kooka nag mën naa bañ a nekk sëriñu tariqa, mën naa nekk ab nitu Yàlla, ab yarkat rek noonu, comme li nga xam ne moo amoon lu jiitu tariqa yi di ñëw. Waaye li ci garaaw mooy bi tariqa yi amee ba pare, dafa am ñu fi nekk, tariqa yi nekk fi, ñu nekk ay mutasawif te jàppuñ benn tariqa. Ku ci mel ne Saïd Hawa mi nga xam ne moom lay sukkandiku léeg-léeg di dëgëral ay waxam. Saïd Hawa moomu ci boppam na wax ban tariqa la Saïd Hawa bokk. Waaw, ndax Saïd Hawa moom ci tarbiyatu na ruuxiya ci boppam wax na ne bokkul ci benn tariqa. Wax na ne sax ci tàmbali ji mu ne mën naa am ay nit yu taxaw daan ne lii waroo cee wax ndax xamoo ci dara ci wàllu tasawuf, lu tax nga koy ŋàññi, lu tax nga ciy wax nangam, lu tax nga ciy naqarlu lii wala la te yow bokkoo ci wala yu mel noonu. Ci lay leeral na nag man tasawuf kenn mënuma cee génnee, donte jàpp ma benn tariqa. Waaw, jàpp ma benn tariqa rek du tegtale ne man tasawuf dama koo jàng, dama ko dund, dama ko nangam, nett li ca yu bare bari. Waaye foofa ca wax ja leer na ne moom amul kenn muy sëriñam moom, maanaam kenn ko ab tariqa ba moom la jàpp di ko def ak di weer rek nangam, loolu amu ko. Te dañ koy bokk boole ci kàngaami tasawuf yi, donte ci ixwaanul muslimin la bokk, laa yahim. Moo tax ñi bokk ci ixwaanul muslimin ñëpp dañoo am ta'assur suufi, ndax seen doxalin doxalinu tasawuf la am ci seen wàllu jaamu Yàlla ak seen yi ñuy def ak yéen yu mel noonu doxalin yi. Kon Saïd Hawa mi muy sukkandiku, kon loolu day màbbal yi mu tabax. Beneen bi mu ne ñaareelu ponk bi mooy wujubu taati cheikhi taatan amya, dañoo war a topp sëriñ bi topp goo xam ne da ngay gëmm di ko topp, c'est-à-dire bul xoole lu mu la digal da nga koy def, lu mu la tere sañoo wax benn baat. Loolu wérul te dinañ ci ñëw léegi nii. Ñetteel bi mooy wujubu linfisaali an baqiyatil muslimin, maanaam da ngay dog sa buumi jokkoo ci jullit ñëpp. Waaw, mu ne laa rayba anna hada tashriun jadidun lam ya'dan bihi llah. Loolu di dëgg la, su fekkoon li nga wax am na moom tashri jadid la, waaye li nga wax nii dafa amut. Waaw, amul fenn fu ñu waxee ne mubaayaa bi dafa war, mubaayaa bi dafa war. Cheikh Sidi Ahmad Tidiane mi wax ci Jawahirul Maani di topp sëriñ si mi ngi mel ne nit ku feebar rek, kenn du la wax ne force da ngaa war a faju ji min jaanib shar'i, déedéet. Waaye nag dafa mel ne suñ la seetaanee soo ci xaroo te am ku mën a faj ci dëkk bi, soo ci faatoo te am ku mën a kii ci dëkk bi, mën nañoo wax ne da ngaa xaru. Kon li rafet te jekk mooy da ngaa feebar te gis nga ku la mën a faj ci dëkk bi nga dem ci moom. Cheikh daati insister foofu rek daan ne kenn du la wax ne nag faju gi min jihati shar'i dafa dagan, dafa war carrément, da nga ko war a def. Waaye nag yow sa maslaxa bopp yow mooy nga dem ci moom. Loolu benn la. Ñaareel bi itam maanaam da ngaa war a topp sëriñ bi Topp goo xam ne gu gumba lay doon. Loolu wérut. Wérut su ma ko waxee du caagee ne amut, mbir mi ci boppam am na. Maanaam am na ñoo xam ne ni ñuy toppee sëriñ bi topp goo xam ne gu num tuddati la. Am na ay wax yoo xam ne tamit ci waxi mutasawifa yi loolu la lay jox, loolu la lay jox. Waaye loolu nag laysa ala itlaqihi, maanaam du buñ la ko waxee loolu dafay boyal, loolu dafay boyal. Dafa am côté boo xam ne kenn du ci weranteeg sëriñ bi. Masalan nit ki ñëw ci pharmacie, docteur bi di ko faj wala docteur pharmacien bi di ko bindal garab, ne ko lii nangam nga koy kiiwee, nangam nga koy naanee, ñaari doom lay doon, kii bu nekk benn doom ngay naan, ñaari doom ngay naan bëccëg gi ak suba gi ak nangam ak nangam. Foofu kenn du fa weranteeg médecin wala pharmacien. Non, non, faaw nga wax ma ci dalil fan nga teg sa wax ji pour ma mën koo naan. Non, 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 du ma nangu, doo ma pikiir. Lu tax nga may, maanaam faaw nga indil ma dalil bi wane ne danga maa war a pikiir fii, wala danga maa war a pikiir ci loxo wala ci tànk wala ci nangam. Loolu faaw nga kii. Foofu kenn du ci weranteeg médecin. Médecin bi su génnoon cadre boobu nag di la wax sa waxi ay léegi da ngaa war a julli wala da ngaa war a nangam, wax la leneen loo xam ne ajuwul ci lim lay def yow. Foofu nag dañuy laaj. Wala su waxee leneen ci beneen xam-xam, loolu dañuy laaj, dañuy ñàkk d'accord tamit. Léegi su ko defee tarbiya bi la sëñ bi tarbiya, kooku kenn du ci werante. Loola sax balaa loola di ñëw yëpp day fekk ñu tànn sëriñ bi ba fekk ne sëriñ bi moom mat na sëkk ba pare. Su matee sëkk bañ jox ko lépp nag, xamal ne kooka nit ku mat la, kuy tarbiya, ku xam li muy def. Kon yoon wi mu lay jaarale kooku kenn du ci werante. Moo tax ñun la danga koy jox sa buum, ndax yow da ngaa réer am ku lay womat. Benn waay bu réer gis kenn ne ko dama bëgg a xam yoon wi, mu koy womat bu jàdd. Kon nit ki moom mi feebar mënul werante ak ki koy faj, médecin bi. Ki dem ci pharmacie mënul werante ak pharmacien bi ci garab bi. Ki ñuy yóbbaale te mu réer mënul werante ak chauffeur bi ci yoon bi, te chauffeur bi di jaar ci yoon wi saa su nekk. Naka noonu taalibe bi mënul werante ak sëriñ bi ci tarbiya bi ko sëriñ bi di defal. Amma sëriñ bi wax leneen, sëriñ bi xëy suba daan na jant bi nangam, wax benn affaire, benn information. Sëriñ bi information bi foo ko jële? Est-ce que wér na? Saaba yi noonu lañ doon def. Saaba yi am na loo xam ne duñ ci werante ak yonent bi, te loolu ñëpp xam nañ ko. Loolu mooy maanaam wa in tutiuhu tahtadu gi alxuraan doon wax. Yonent boo ko toppee mooy boo ko toppee ci lépp lim lay def loo. Yonent mën naa wax leneen loo xam ne da ngay poser question. Yonent bi mu ñëwee ci xare Badar wala Uhud yaakaar na, bi mu ñëwee ba bëgg a toog campé fii, Xubaab ibnul Mundir daf ne ko yonent lii ngay def nii est-ce que kii na? Yonent ne ko ah man noon fii nag sama xalaat rek laa topp. Mu ne ko ah non non, kon sama xalaat bi ma jàpp nii boobu jàpp naa ne moo gën a kii, nañ dem taxawee fee nangam nangam, suñ kiiwee ñu xeex ak ñoom ci côté bi, ñu dem naanee fee te ñoom duñ naan. Indi na ci xalaat ndax xam na ne fii xalaat a fii dox. Du caage ne yonent kese la ñuy topp noonu de, non non. Sëriñ tamit dafa am foo xam ne noonu la ñuy waxee ak moom, waaye du fépp nag. Du sëriñ bi lum la wax rek daf laa war a indil. Mi ngi mel ne ñu ne yonent lum la wax waroo ko contesté, mais saaba yi doxewuñ noonu di. Waaye waxuñu ne lépp lu yonent wax tamit saaba yi dañ ci daan dugal seen kàddu. Dafa am fu ñuy dugal seen kàddu, am foo xam ne kenn du ca wax. Sëriñ bi tamit dafa am fooy dugal sa kàddu, am foo xam ne kenn du ko wax. Kon taatun amiya gii mu wax nii du dëgg. Beneen bi wujubu linfisaali an baqiyatil muslimin, da ngay dogoo ak mbokki jullit yépp. Nee na loolu dafa war, te tarixa yi ñoom ñoo ko chartante. Loolu amul benn tarixa bu wax loolu, amul benn tarixa bu wax loolu, bu wax ne soo kiiwee ba pare da ngay bàyyi jullit ñépp. Loolu amul fenn, amul fenn laa wax de, amul fenn benn tarixa. Texte yim ci indi yépp daanaka Ay tappale ak ay taqale la, ay tappale ak ay taqale. Danañ ci ñëw benn par benn. Waxoon nañ li nga xam ne def na ko ci yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim googu alquran wax, te Cheikh Omar wax ne taalibe yi dañ leen woo ci seen sëriñ. Moom mu jàpp ne comme tudd nañ ci taalibe ak sëriñ te loolu mbiri mutasawif la rek, loolu duma ko nangu man Ahmed Lo. Faaw damay ñëw di ŋàññ ak di wane ne tafsir boobu mu ko tafsir baaxul. Waaw, Ibnu Jarir nee na nangam, diw nee na nangam, diw nee na nangam, dem ba xel mi dalatul. Xam na ne même mutasawif mufassirun yëpp buñ dëppoo wee ne bi imaamihim mooy bi kitaabi amalihim, mais loolu mënul yàq benn yoon ñu ne bi imaamihim ñañu doon topp. Te imaam sax loolu luxatan ca foofu la jëm, yu'tammu bihim. Moo tax dafa dem ba ci yàgg mu dellusiwaat daan ne kii nee na Ibnu Jarir neen daal li muy tarjiix mooy bi imaamihim mooy ñi leen daan jiite. Waaw, Mujaahid nee na indiwaat la Cheikh Omar doon wax, mu indil ko ay firnde, te ci page bu njëkk bi moom la doon contre. Nga xam ne benn waay buy wëndeelu la rek di taqale ay wax, daanaka xamul fu mu jëm, bu fa xamee tamit mënu faa yóbbu boppam. Loolu jotoon nañ ko junj. Tey danañ tàbbi rek directement ci maanaam falsifié, du maanaam kenn xamul falsifié la wala nangam, waaye juutal aw waxu jàmbur boo xam ne boo indee, boo ibbee, maanaam nit buy bind ci baxsa ilmi, soo ibbee wax, soo waxee ne diw nee na, def sa ñaari tomb, def yaani maqudatayni noonu, def ñaari parenthèse pour dugal waxu diw ja, wax jooja yow waroo caa mën a tasarruf, maanaam yow waroo caa def dara, dangaa war a indi wax ji comme ni mu ko waxee, du caa gën yow yaay taabir sa taabiru bopp. Loolu ci arabe ak ci français ak bind yëpp dëppoo nañ ne noonu lañ koy defee. Kenn du indi ne diw nee na ba pare nga yow ngay commenter, ngay waxi diw ji nga koy waxee sa waxinu bopp, déedéet, da ngay wax comme ni diw waxee. Doo juutal la mu juutal la, doo mujjee la mu jiital, doo jiital la mu mujjee, doo dagg ca la mu wax, wala boog booy dagg dafa am nooy doxee, dafa am tomb yooy def wala nii nooy def, waaye doo falsifier wax ji nga xam ne lépp sa taabiru bopp la, mais maanaamu diw la, loolu kenn du ko nangu, kenn du ko nangu. Te loolu la def nag ci.
Aoudu billahi min alsheytan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu.